Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, dina like vidéo yi, loolu dina si am solo. Ñëw nag si vidéo bu am solo gannaaw déclaration premier ministre Ousmane Sonko, ñu leen si ñëw ak ay révélation yu am solo. Alalu réew mi nga xam ne nag ñu si bari dañ koo jëloon pasar pasaree ko, dinañ si dikk. Te si mel ni Farba Ngom ñu ngi koy tudd nag jamono bi gannaaw discours bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko wax na ko démb. Waaye tamit mbirum Tahirou Sarr mi nga xam ne nag am na lu mu doon xeex, ñu baree bari nag ñu ko topp, waaye premier ministre Ousmane Sonko lu ni mel nag daan na si ñëw si nag ab discours bu ama am solo. Dinañ si ñëw loolu lépp nag analyse yoo xam ne dinañ si ànd ak Medoune Diop patriote mu daal di koy def si bile vidéo. Moom Tahirou Sarr nag tey sax gis nañ mu daal di def ab conférence de presse gannaaw bu premier ministre Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yu ni mel.
Muy alalu réew mi ni ñu ko séddee woon, ni ñu ko séddoo woon, defe naa wax na démb yu yéeme yéeme yéeme, te loolu incha allahu dana gën a leer. Séddoo goo xam ne président bi ci bopp mooy dagg lu ko neex, daggal ña ca topp ci moom. Defe naa wax na ko démb, ñëpp dégg ko. Immeuble yi nga xam ne état moo ko moomoon, ay nit yoo xam ne dañ leen ko dénk, dañ leen ko luye woon wala dañ leen ko joxoon ay fonction, ñu mujj defi tappale ba miite ko seen tur, nga xam ne lu yéeme lu garaaw. Dégg nga li wax, nangu nañ ko li 25 ay meuble yoo xam ne nangu nañ ko, nga xam ne am na ci yoo xam ne tabax yu yéeme lañ fa tabax, ay milliards lañ fa def ci alalu Sénégal, sàcc alalu Sénégal, nangu suuf Sénégal, tabaxe ko, moomal ko seen bopp, nangu nañ ko. Loolu nag di wax ne wax dëgg Yàlla mooy li may wax rek, te ñaan ko defe naa maa ngi leen koy dénk, di leen ko wax loo ngeen di ko wax fu ngeen toll di leen ko wax. Ñaan gu ama am solo la, te ku xam li Macky Sall nekk woon ci réew mi ak ñi àndoon ak moom ba barki démb li Adama Faye wax, da nga xam ne ay bandi dëgg ñu jiit, ay bandi yu bon sax, du sax bandi yu baax, bandi yu bon du bon sax, bandi yu baax, bandi yu du ñuy mukk yu baax, bandi yu bon lañ. Moo tax ma ne woon nañuy ñaan fu ñu toll ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ñi nga xam ne ay tooñkat la ñuy jiite woon, ay tooñkat, tooñkat yu bon a bon sax. Waaw mbokk yi, ma ne leen tooñkat yu bon a bon a bon, parce que la tax ñu nekk tooñkat mooy dañoo nekk ay sàcc. Ma yàgg leen wax ne ak sàcc moo ko yàq ñu ànd. Wax leen na gaaye bañ ngeen leen jiiñee ne sàcc ngi seen biir, dañ ne sàcc nekkul seen biir, ndax ñun ñëwuñ ci kaw suuf pour yàq ba noppi na duñ ay sàcc, te sàcc dong la ñun jiiñ. Kon mbokk yi, bu ngeen gisee Macky Sall ak ñi àndoon ak régime bi ba tey nag mi ngi fi, incha allah gëm nañu li di seet dana bari lu daggaat, waaye du tee nag continuer liggéey, continuer liggéey. Ndax kat damay wax ne suuf si ngeen dik ak immeuble yi kat du ñàkk ay ñoo xam ne ay autorité la ñu fa am. Lu leer laa leen wax. Benn juge boo xam ne ndeysaan maa ngi fàttaliku bi nga xamee ne ñu ngi doog a jël réew mi, boobu maa ngi Sénégal, dafa am ñu ma taxaw naan ma non Madoune, gars yi dañoo yeex nii naa dañoo war a gaaw jublu ci liggéey bi nangam. Ma jot ci kenn ci kilifa yi ku mag nag, mu ne ma non, li ñu bëgg du mën a nekk. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma waaw, bu fekkee ne yow da ngeen a bëgg a taxaw léegi nañ gaaw jublu ci yëf yi, yow nga jël benn commissaire yabal ko ne ko suufu sàngam nañ dem rek lay jikko, moom bu demee moom ci boppam dagal nañ ko, moom commissaire bi nga yebal. Bu demee juge ba nga xam ne moo ko war a am na fa boo yeexee, procureur bi nga xam ne moo war a topp am na fa. Ah mais léegi loolu noo koy lijjante? Loolu mënut a nekk. Ma ne ko wax nga dëgg de, loolu mënut a nekk. C'est-à-dire système bu daanu dafa garaaw. Moo tax xeex bi metti woon, ndax wax naa li ko gënoon a metti mooy sàcc yi ñu sàcc alalu réew mi. Loolu defe naa ñun ñëpp ñu ngi koy dund léegi. Bu ngeen gisee Abdou Senghor mën a jël Sénégal yor ko, xëy rek jekki-jekki bàyyi, xam nga lu tax? Du woonu sàcc. Kenn néewul Senghor alal ji moo ko moomal bopp, amut. Loolu lu leer laa wax. Abdou Diouf moom it ñu gañe ko rek mu daal di dem, nga xam ne normalement da daan wax ne ci moom laa njëkk a dégg baatub jàkk jaa ngi ku mën na dal, moo ko daan wax noonu, wallahi moo ko daan wax. Abdou Diouf gaa yi def nañu dialogue ñoom Ablaye Wade ci élection yu transparence, ñëw wax ko ko, mu ne leen li ngeen ma indil du ma ci dindi virgule laa wax, ni ngeen ma ko joxe laa koy signé, ni ngeen ko bëggee laa koy def. Am na wala amul? Wallahi am na. Kon la ngay dégg mooy ñoom duñ woon ay sàcc. Senghor nekk na ba jóge fi, da ngay wax ne kër gum dëkk sax amul. Abdou Diouf ni anki dégg naa genn kër lañ leen masa may foofu ci côté l'indépendance, defe naa su ma juum wala ci assemblée nationale bi, defe naa fa la kër ga nekkoon.
Mais bi CREI bi taxawee daf ne carrément comme CREI yi nanguwul maye kër gi, dañ na ko maye woon, nañ ko jéem a tàqali, nañ ko tàqali ko noonu, nañ ko jéem a defe naa da ko jaay xaw ma. En tout cas kër ga nekkatu ci dërëm. Pour wax leen ne loolu moo doon Sénégal. Europe gi looloo fi am. Réew mu nar a dox ni ko président Sonko di waxee, ku bëgg business da ngay def ne man baa nga def ne Abdou Sakho, da ngay dem business yi. Ku bëgg ay milliards laa wax, wala nga mel ne Serigne Mboup. Waaye su fekkee da ngaa bëgg a ñëw làqu ci état, nekk fonctionnaire milliardaire, Sénégal dong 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 la am, dong dong la am, dong la am. Man sama goro bi fonctionnaire la woon, nekkoon travaux publics. Doom yi da ko daan tooñ, sama soxna da koy tooñ. C'est-à-dire fonctionnaire da ngay calculer li ngay am sa dépense, da nga koy calculer. Pourtant moo doon chef ba foofu travaux publics, mais du woon milliardaire. Liggéeykat yépp ay fonctionnaire musuñoo nekk milliardaire, loolu moo normal. Mais fonctionnaire boo xam ne milliardaire, loolu dama ne la même Abdou Diouf musuta am, Senghor musuta am, Abdoulaye Wade ubbi buntu boobu. Macky Sall bi mu ñëwee nag moom mooy ngaana gu dof ga. Moom bi Abdoulaye Wade ngaana ngaanalu, moom bi mu ñëwee ngaana gu dof la def moom benn yoon, moom Macky Sall. Loolu nag la ñu wax ne incha allah du waa da koy dañ ko corriger te incha allah ñii ñu dénk réew mi looloo waraloon. Waaw mbokk yi, ma ne leen boo déggee may la ngaana gu dof la, mooy bu leen fàtte ne moom it mooy ki nga xam ne bi Abdoulaye Wade di jël réew mi dafa luye ci Derkel la. Naa boo laajoon bi ko mooy la këram a ngi fii, fii la luye woon, jàkkaarloo ko xamul ban pharmacie ci Derkel la, loolu ñëpp ko xamoon. Daan fay 50 000 mu daan fay sax daan te maa ngi lay wax 98, 99, 2000 bi 2000 bi Abdoulaye Wade falu moom fa luye. Kooku buñ ne laa 2002 ci nga tàmbali daanaka liggéey, ci juróom-ñaari at nga am 8 milliards. Mais kooku loolu mbokk yi, loolu mënut a continuer. Moo tax ma ne président Sonko, yal na Yàlla sàmm ko, jàppale ko. Wax fa dëgg Yàlla, xel ak xol, xol seddati na waaye xel dalati na. Xol seddati na waaye xol dalati na. Bu la neexee wax la, waaye bu la neexee nga ne xel mi sunu xel dalati na waaye sunu xolit seddati na. Xam ngeen lu tax? Démb ndeysaan wax na ci lu bare bare bari bari, xataa ba ci sunuy dëkkandoor, xataa ba ci mbirum tourisme, xataa ba ci mbirum ñi nga xam ne ñooy ay immigration. Ne démb wax na ci lu am solo ba ci jëkk ma d'accord ci, muy identifier nit ñi. Am réew da ngay identifier nit ñi, parce que loolu moo lay dimbale ci jéye ci dëkk. Identifier nit, mais nit mënoo dëkk ci dëkk kenn xamul kanay kan. Loolu lu garaaw la te lu tàmbali feeñ ci dëkk bi ba ñàkk sécurité bi nga xam ne moom ci dëkk bi. Loolu dëkk bu nar a dox doxe noonu. Wax na ko démb te loolu incha allah fokk mu liggéey ci, état bi taxaw ci, muy identifier nit ñi ba ku ne ñu xam yaay kan. Loolu am nañ ci yaakaar, ndax ku bëgg a doxal dëkk sécurité, parce que damay wax ne dëkk munoo doxal dëkk comme leen waxoon keroog ne leen ku yaakaar ne mën nga développer ab dëkk wala am réew te amoo garanti wu nit ñi ndoxum naan, mais da ngay ne nax te muy dëgg. Moo tax ma ne fokk ndoxum naan, waaye fokk lu ñu lekk, dund dund dund. Bu ne ma ne leen Yàlla subhanahu wa taala lam ñu waxoon lu leer la, mooy at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Bis mu ne ma ne leen ñaari ñooy ànd. Dëkk fokk sécurité nit ñi, te wax naa la sécurité bokk na ca, ñu identifier nit ñi ba xam leen, ba xam leen. Boo ko deful da ngay nax, mënoo def dara, parce que ku tudd nii boo léegi mu tudd ne da ngay naxe fu ne mën nga faa nax ay nit. Loolu munta nekk, parce que maa ngi ci àll bi, xam naa baax li ma leen di wax, xam naa bu baax li ma leen di wax. Kon loolu mooy li jëkk. Beneen bi nag mooy wàllu xiif bi dañ ci dëkk bi. At'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Fee mu ne rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu. Gis nga ko, ñoom ñaar ñooy ànd, sécurité ak kóolute, maanaam sécurité ak xiif nga xeex ko, wala nga xeex xiif bi ba mu dañ ak sécurité, waaye ñaari fokk nga boole leen. Kon di wax ne Yàlla na Yàlla sàmm Sonko, jàppale ko, jàppale ñi koy jàppale. Ala kulli haal nag ne di wax nag ne li nga xam ne wax na ko ci wàllu immigration bi, nga xam ne lu normal la. Loolu gis naa Tahirou Sarr di waaye na mu waxee, donte moom sax dégg naa wax ki loolu dafa xaw a juum, ndax ba ma déggee li muy wax ci Liban na mu waxee dafa juum, te loolu moo ko moo xam moo ko tey def ko xaw ma daan, en tout cas dafa juum foofu, parce que dafa war a wax Sénégal yi la xaw Liban doog a wax li mu bëgg Sénégal. Waaye bu xëyee ne Libanais bu fi juddoo, bu fi ëmb doo fi amee doom, loolu dafa waroon wax lan mooy sabab bi. Mais Tahirou Sarr dafa juum. Wax dëgg Yàlla dama juum man mi, ndax temps yële passé laa gis muy def benn émission ba joxe numéro, mais jëluma ko woon, yoruma numéro, waaye su ma ko yoroon danaa keroog ba mu waxee danaa ko corriger, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi bàyyi nañ ko xel, ndax réew am na lu mu wax loo xam ne dama ci ànd, dama ci ànd, dama ci ànd, parce que ñi ngi ci dëkkub jàmbur te dañ ko organiser, et si dañ ko organiser, dañ ko organiser.
Dañ ko organiser, dañu ko organiser. Organiser mooy ku ne ñu di identifier, xam ba nga xam dëkk bi ni muy doxe. Gan soo ko amee tey jii, Abdou Sakho moom tey bu fanaan sama kër gi, bu ma xëyee lañ ma sant mooy naa dem police déclaré ko wala ne am naa fi gan. Loolu mooy dëkk. Te balaa loola am sax fekk na ci frontière ba caché nañ ko, dugal na tamponné wane ne dugg na ci dëkk bi. Bu ñëwee yow la ngay signalé ji mooy gan gi fi ñëw kat dugg, passeport am ngi nii sama kër la rek. Loolu nga war a signalé yow. Kon nag di wax ne loolu lu normal la, ñu ngi koy encouragé baax a baax. Beneen bi nag, li nga xam ne wax na ko ci jàmm ji mu bëgg. Beneen beet li mu wax ci wàllu ñu bañ a boddi, bañ a boddi kenn, wax na lu am solo, ndax nit ka nga xam ne amoo lu dul dëkk bi, nga xëy suba ne ko nangam, ñooñu mën nañoo dem ba gis seen bopp, ay nit filtré leen. Loolu lu am solo la. En tout cas rafetlu nañ ko. Li Tahirou wax nag dafa ko waroon a leeral nit ñi, parce que Tahirou Sarr dafa bëggoon a wax ne lu mel ni Liban dañ fa tëral loi bu yàgg boo xam ne du loi dara, di fu saay-saay rek la. Mooy jigéen ju fa ëmb dañuy bañ nga dëkk ca dëkk ba doo fa amee doom. Loolu ñoom seen programme la boo xam ne Sénégal amoon na sañ-sañ fay leen na ko Sonko waxee, parce que Sonko bu fekkee ne dafa taxaw wax ne man dëkk li ma gëm mooy dëkk bu ma laaj visa man laaj la visa, te muy dëgg, ah, te muy dëgg. Loolu mooy atte bu yem. Boo ma nawloowul du ma la nawloo. Su ma gëmee sa dëkk, sa territoire dafa baax ba ku fay dëkk da ku fay dugg dama da nga may ñaan visa ma may la ko. Léeg-léeg nga ñaan visa doo ma may ba noppi lekk sama xaalis. Loolu est normal ma tëral beneen loi man ne sama dëkk ku fiy dugg foog nga may joxe visa, est normal. Te loolu mooy le minimum. Loolu man ànd naa ci président Sonko te incha Allah daañu ko defal. Macky Sall defoon na ko fi, mais da doon tappale, da doon dóor nit ñi ak a diir Sénégalais yi. Yéen a ngi fàttaliku waa jooju Adama Faye doon wax, am na ñu ne Bitego ci boppam, Bitego moom fi taxawaloon compagnie boobu, maanaam taxawal nañ benn kii boo xam ne muy immigration, maanaam ñi nga xam ne ay visa la ñuy duggee pour France ak nangam. 12 milliards yi ngeen dégg Adama Faye di wax, Bitego ci boppam ak yeneen yoo xam ne Bitego moo muy benn entrepreneur boo Adama Faye di wax, am na ñu ne kooku la, kooku la. Kon la muy tekki rek mooy ab diilkat lañ amoon ak ab dóorkat, dañ doon tapale. Ndax loola bañ ko taxawale ñu bari xamoon nañ ne du dem fenn, ba ñu lekkee suñ 12 milliards lañ ca ne patt jàpp seen jàmm. Moom ngeen dégg Adama Faye naan moom la mooy ñëw ci hôtel bi, Macky ne ma demal, Macky ne ma waxtaan yéen yëpp dégg ngeen ko. Kon di wax ne ñooñu ay tapalekat, ay caaxaankat, waaye gëm naa ñi fi nekk incha Allah buñ ko defee daañ ko defee ni ñu ko war a defee. Te français bu ko dégg du ko bañ, parce que mënuñu gars yi darañ ci ambassade France, darañ ci ambassade Italie, Germanie, fenn fu ne nga fay joxe sa passeport. Am na ci ay saay-saay yoo xam ne da ngay dem duñ la may visa, tamponné sa passeport. 6 mois daanaka mën nga faa jógee doo amaat fenn passeport, parce que dañ lay wax dañ laa dàq. Te buñ la dàqee Germanie ñoom dañ leen comme Europa jeex na, Allemagne de la rejeté, boo demee France da lay rejeté, boo demee beneen dëkk noonu. Kon loolu ful la nit ku ne.